Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen tafsirul Quran di ngeen baaxoo am bët bu set ci waxtu wi, ànd ci ak leer ak jamono rajo télévision bu Walfadjri. Al oustaz Hassan Diouf, al oustaz Ahmed Sané ñi ngi topp daaray tey yi juddoo ci daaraay démb yi ba yegg si daaraay maam Khalifa Niass radiyallahu taala anhu, tànn fa benn ndongo bu tudd Malick Ndour, mu war ñoo jàngal ayaat yi ñu war a firi. Bismillah sëñ Malick.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم.
Barakallah. Tabarakallahu, jërëjëf Malick Ndour, njàng mi rafet na, yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci yow, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi def alquran ji ci yow, wàccee ko ci mboolem réewi jullit ñi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi, delloo jàmm ak teraanga ak xéewal ci jullit ñi.
Aayaat yi Malick Ndour doon jàng mooy boppu saaru suuratul Fatxi. Saar wi mooy tekki saaru ubbi. Yàlla da cee dëxal yonantu bi ubbeeku gu rëy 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 rëy. Saar wi nag mi ngi wàcc ci place bu ñu tuddee Dajnaan. Ñenn ñene mi ngi wàcc ci place bu ñu tuddee Kuraul Ghamim. Lu ci mën a am lii sabab bi mooy bi yonantu bi amee 6 at ca gàddaayam ga ca Madinatul Munawwara, dafa tëdd ba guddi mu gént sama borom wan ko li war a xew ëllëg, te mooy dugg Makka ànd ak ay saxaabaam ñi bokk wër Kaaba gi, dox Safa ak Marwa, ñey coiffé wu coiffé seen karaw ya. Mu xëy rek nag wax leen ko, ñoom ñi kontaan lool bég ndax namu nañ Makka 6 at a ngi nii seen tànk dëggul fa te foofu rek lañ xam. Moom la alquran ne laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bil haqq la tadxuluna al masjid al harama inchaa allahu aminina muhalliqiina ruusakum wa muqassirin. Léegi nag yonantu bi xëy wax gént gi, te ñoom xam nañ gént ak yonantu, ndax ab yonantu lu mu gént rek dëgg la, bokkut ak gént ak ku dul ab yonantu. Ab yonantu bu géntoon di lekk bu yeewoo day regg. Ab yonantu bu géntoon di naan bu yeewoo day màndi. Tax yonantu yàlla Ibrahima ba mu waxee doom ji ne ko inni ara fil manaami inni asbahuka, doom ji xam li xew rek mu ne ko yaa abati if'al maa tu'maru satajiduni insha allahu mina sabirin. Comme gént nga di ma rey rek, soo yeboo defal li la sa borom digal. Beneen riwaaye bi nag gént naa ñi digal ma ma lay rey, waaye ñaar yëpp comme ci gént la ko dikkee rek ñoo xem xatte. Léegi nag ñoom tamit bañ xamee loola ñi kontaan ndax xam ne gént ak yonantu luy am lay doon. Moo tax yonantu bi daana woor ba dog jot mu mujj jokkale ba ca ëllëg sa, léeg-léeg mu jokkale waat ba ca ñetteelu fan ba. Saxaaba yi nag ñu xiir lañ ci lu baax ñu ko cay toppandoor. Ñenn ñe bala ñoo am ñaari fan xëm, ñii bala ñoo am fan ak genn wàll xëm. Mu ne leen ci lii man danaay tëdd ba guddi ma gént sama borom di ma leyal, di ma jox naan, di ma jox ndox may naan. Te nag su géntee loola rek dafay regg, bu géntee loola tamit dafay màndi. Kon li ma man comme manu leen ko, fa ma yegg yeggu leen fa, bu leen ma toppandoor. Ñooña bàyyi loola. Léegi nag fi mu géntee yàggul mu ne leen waaj leen, jot naa ndigal nañ ànd ñi dem Makkatal Mukarrama war a defi umra. Xeexi huma nag, defi umra rek namanti ko ak kaaba gi moo ma tax a jug, waaj leen ñu ànd dem. Lu mat ti junney saxaaba ak 400 jug ànd ak moom. Lim boobu mooy bi gën a wér. Ba ñu demee nag ba ci biiru Ali, yéen ñi dem Màkk xam ngeen ko, te foofu mooy bi nga xam ne ku bàyyee ko Madinatul Munawwara rek foofa ngay xarmalee. Ba Sénégalais yi sax foofu la ñuy xarmalee, ndax dañuy njëkkee siyaare Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba pare door a aji. Yonent bi xarmalee foofa, waaye terewul nag am na ñeneen ñu ànd ak moom dañoo yéex a xarmal, dem nañ ba Juux fa. Ñee ñoom xarmalee Zul Xulayfa. Ñi ñëw nag ba ci place boobu ñuy tuddee Xudaybiya, teen la. Moom ak Makka benn marxala rek la, soriwut. Ñii ne ñaari marxala. Imaamu Malik sax dafa ne ci xurum ji la bokk. Ibnu Xasaar ne genn wàll gi moo bokk ci xurum bi, benn wàll gi bokk ci xilla ji. Yonent bi campé foofa ngir bëgg jàmm, yónni nag tabaarakallaahu Quraash, maanaam Quraash ibnu Umayyata al-Xuzaa'iyu, sama gëléem gi nga demal ma Makka ne leen damaa ñëw ngir wër si Kaaba gi rek, ñëwuma ngir xeex. Kooka dem gaa yi téye ko, ray gëléem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaw koo sonal mu rëcc ñëw. Ba mu ñëwee yonent bi dajalewaat leen ne Seydina Omar, mission bii ma war a dox kat yow laa ci wóolu, demal ma Makka nga waxal ma leen ne leen damaa ñëw ngir jàmm, xumra mu ma tax a ñëw waaye xeexuma. Seydina Omar xam na boppam, mu ne ko Makka dama faa néewi bokk, fu mu ne nii daanaka dese mu fa mbokk, te ko wëri noonu laa, damay ragal su ma demee gaa yi ray ma, waaye danaa la proposé koo xam ne boo ko yónnee li nga bëgg dana am. Mu ne ko kan la? Mu ne ko yónnil Seydina Usmaan, ko fa bëri mbokk la te ku néewi noonu la. Kon ndekk ñi yónni la nga yónni haat lu fi yàgg la. Sa kilifa yónni la nga seet keneen yónni haat ko, wala nga proposé keneen pour mu yónni ko, dëgg-dëgg dara nekkut ci.
Mu yónni Sayyiduna Usmaan ne ko kaay demal ma Makka, wax leen ne leen ñëwuma ngir xeex, damaa ñëw rek ngir wër si Kaaba gi. Wax na leen ko nag. Sayyiduna Usmaan dem ak war gëléemam ga ndeysaanam. Ba muy dem ànd naag fukki nit. Fukki nit ñooña mu ànd ak ñoom dañ faa bëri ay mbokk te dañ gëñ nañ leen a gis, ñoom tamit ñu ne ko dañoo bëgg a ànd ak yow pour namante koog suñ mbokk yi. Gaa ya dem nañ si ànd ak Sayyiduna Usmaan, ñi boole leen jàpp tëj leen parce que lu mat 3 fan. Xibaar ba nag seytaane siiwal ne rey nañ Sayyiduna Usmaan. Xam nga ndawal buur moom saa yuñ ko mosee rey, muy ambassadeur ku ko rey ci réew foog guerre am, te kii mooy ambassadeur u yonentu yàlla Muhammad ca Makka. Ah, ñu xam ne kon guerre mënta ñàkk. Yonentu bi ak mbaaxam ga mu jël loxoom ndeyjooram bi mu présenté boppam, jël loxoom càmmooy ba mu présenté maanaam Sayyiduna Usmaan, mu dóor ko ci ne ñëw leen ngeen jaayan ci deretu Sayyiduna Usmaan, xeex mënta ñàkk, juguma woon ngir xeex, waaye comme rey nañu Usmaan faw ñu xeex. Ah, ba mu dóorantee ñaari loxo yi nag, gaa yi commencé ñëw jaayante. Ki njëkk a ñëw jaayante mooy Sinaan ibnu Sinaan, moo njëkk a ñëw jël loxoom teg ko ci loxol yonent bi ne ko maa ngi jaayante ci deretu Sayyiduna Usmaan ji. Saxaaba yi ku ñëwati rek ne maa ngi jaayante li Sinaan jaayante. Ku ñu tuddee daal Jadd ibnu Qays, kenn rek moo jaayante wut. Léegi jaayante nañ ba pare, ñu toog tuuti, Màkka yónni ku ñuy tuddee Xaliis. Moom nag ahabise mooy famille qabail yi nekk bala ngaa dugg Màkka ci dëkk yi ko wër, mooy seen njiit. Waaye nag gaa yi ko yónni hóoluwuñ ko. Mu jigéen nag ñu yónni Urwatu bnu Mas'ud, kooku mooy njiital waa Taif. Yónni nañ ko nag mu ñëw, ba mu yegsee fekk bëkk néegam yonentu yàlla Muhammad di Mughiratu bnu Shu'ba, doomi mbokkam la. Mughiratu bnu Shu'ba baayam ak baayu Urwatu ñoo bokk benn baay. Mu ñëw nag indil mission waa Makka, fekk dafa ne leen bàyyi leen ma dem, lu ma leen indil nag na ngeen ko appliquer, ngeen pratiquer ko. Ñëw na, garde corps yonentu baa ngi téye jaasi tiim yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, te doomi mbokkam la. Mu ñëw nag war a wax ak yonentu bi. Arab nag lii seen aada, kilifa buy wax ak moromam kilifaam ci kàddu yoo xam ne ñor na ko te bëgguñ mu nekk lu fireeku, da ngay téye ci sikkiñ ba mu téye sa sikkiñ bi, nga xulli say bët xool ko, mu xulli say bët xool la, ngeen door a wax. Foofa lu ngeen fa wax rek lu dëgër lay doon. Mu jël loxoom bi bëgg koo teg ci sikkiñu yonentu bi pour wax ak moom. Doomi mbokkam ma jël jaasi ja di Mughiratu bnu Shu'ba rek dóor ko ko ci loxo, ne ko sa loxo bii boo ko bëggee teg ci loxol ci sikkiñëb Sayyiduna Muhammad rek ma dagg ko. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay sa doomi mbokk mi. Mu ne ko toskare ñeel na la jamonoy jaahil li ma la fayal ci ay bor, fi ma la féetee loo may bëgg a fayal lu dul lii. Mu ne ko kii moo ñu gënal suñu bakkan, say loxo bi buy tegu ci sikkiñam mi ma rey la. Ah, mu toog nag commencé wax ne ko Sayyiduna Muhammad, maa ngi lay xamal ne ñii nga ànd ak mënuñoo xeex ak waa Makka, ñii ma gis amuñ doole, dañoo lompañ, te ñii ma gis dañoo ñëw rek ngir lekk li nga am, waaye pare wuñ ngir ànd ak yow. Wax jooju nag métti Sayyiduna Abubakar lool. Abubakar saaga ko ne ko um sus batara laata. Wax jooju nag soo ko doon firi sax boo moytul wal fajiri xar, ndax saaga wu ñaaw la. Mu ne ku saaga saaga woowa, ñu ne ko Sayyiduna Abubakar. Mu ne yellante woon nag keneen saaga suñu yàlla ji ko dul Abubakar. Ñu ne ko lu tax? Teraanga bu rëy rëy te sonnaguma koo fay, te dafa bokk ci li aadaay arab yi, nit bu la defalee teraanga te fayaguloo ko ko, bu la tooñee doo fayeeku. Am nañ aada ju rafet, bala ngaa fayeeku ci nit day fekk nga fay ko teraanga jim la defal. Mu ne ki teraanga ji ma defal, tooñ ji mu tooñ ma lu mu rëy rëy du ma fayeeku. Bàyyi léegi nag ne yonentu maa ngi lay xamal ne sa gaa yi mënuñoo xeex ak ñële. Léegi nag ma ngay dem moom tamit, dem na gis waa Màkka ne leen li ma leen yëgal, bu ngeen yeboo ngeen signé ak yonentu bi ak juboo, waaye xeex arrangé wul leen. Man dem naa Faris ci seen buur ba, dem naa Rome ci seen buur ba, dem naa Éthiopie ci seen buur ba, waaye kii na ko nitam ñi gëmee gisuma kuñ ko gëmee. Maa ngi leen di gëñal ne bu taflee balaa taf gaa yi njëkkalante ko ci ténqal nit lay tegu mu lekk ko. Bu xaxtandikoo noona même yonent bi ndàmpatal na sax mu nekk deret, ñi génnee deret ci moom mu jox ko benn saaba ne ko demal tuurali ma ko foo la kenn gisut, kooka dem far naan ko. Kon nga xam ne tuur na ndox sax ci këll, yónni ko nit ne ko demal nga tuuri ko mu naan ko. Yonentu yi nag la génnee ci ñoom bokk nag nit ñi, ndax loola lu laab la, lu set la, lu sell lay doon.
Kon nga xam ne kon nitam ña fonkoon nañ ko. Mu ne kooku mënu leen a geer ak moom. Li ma ci xam nag si ngeen leen ak moom daal benn patt ngeen fexe ba jubóog moom. Gaa yi nag toog ba ci kanam ñu yónni Suhaylu ibnu Amrin. Yonent bi ku mën a gàn nga la, ba mu séenee Suhaylu rek mu ne hee, Màkka de bëgg nañ jàmm. Comme Suhaylu la ñu yónni, te Suhaylu mooy tasxiiru Sahlu, Sahlu jàppandi. Ah, Sahlu ñëw nag ne ko waaw, waa Màkka ma yónni, ñi am yu ñu war a signé ak yow. Li ñu wax daal mooy ne demal nga ñibbi ba déwén, bu déwénee nga ñëw ci dëkk bi, ñi bàyyi la ñetti fan nga wër kaaba gi yaag sa gaa yi, waaye nag ren moom mayuñ la nga jege ko. Ñu ne ko, mu ne lu tax? Ñu ne ko yow kat suñu mbokk yu bari ray nga leen, suñuy doom yu bari ray nga leen, suñuy kilifa yu bari ray nga leen. Soo àndeek sa gàngoor nga ñëw dugg ci kaaba gi ci ak noteel te ñun joxuñ la autorisation, ñun dootuñ tekkeeti dara ci arab yi. Dimbali ñu rek nga ñibbi ba déwén. Ñaareel bi tamit dañuy signé ak yow 10 at dootuñ xeexati, fii ba 10 at dootuñ xeex. Mu ne ko d'accord naa. Mu ne ko ñetteel bi, képp koo xam ne ci ñun rëcc kilifaam ñëw ci yow, donte gëm na yàlla te kilifaam àndut ci, dang ñu koy delloo. Yonent bi ne ko d'accord naa. Mu ne ko nag ku rëccee ci yow, gëmoon sa diina ji ba ci kanam gëmatul la, mu déparé fa di ñëw ci ñun, bu xegsee ci ñun tamit duñ la ko delloo. Yonent bi ne ko d'accord naa. Ku bëgg jàmm la. Léegi nag ñi war a signé nag accord yooya, yonent bi woo Aliou mooy secrétaire am, ne ko Aliou bindal bismillahi rahmaani rahim, hada ma saalaha muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qurayshan. Bindal ne bismillahi rahmaani rahim, lii la sayduna Muhammad d'accord ak waa Qurayshi, juboo na ci ak ñoom. Aliou bind bismillahi rahmaani rahim. Suhaylu ne ko dindil bismillahi rahmaani rahim bi, xamuñu ko, bind ak sa maam yi, bindal bismika allahumma. Mu bàyyi. Mu debaat mu ne ko waa bind dindil rasulullahi gi, buñ gëmoon ne yaay rasulullahi duñ xeex ak yow, bindal rek Muhammad ibnu Abdallah. Mu ne Aliou effacel ma rasulullahi gi. Mu ne ko xéeféer bu bon bi dana tax may effacer rasulullahi, du ma ko def mukk. Mu ne ko dindi ko, mu ne ko du ma ko dindi. Mu ne ko kon wan ma fi mu dooree ak fu mu yem, ma teg ci sama baaraam dindi ko. Yonentu xàmmeewul sax turam, mënu koo liir, soo ko mënu koo bind, mënu koo liir. Aliou dafa jëfee teggiin, teggiin na mayut ko muy effacer turu Sayyiduna Muhammad. Su ko defee nag yonentu bi effacé ko boppam. Ñi mu ne ko nag Omar, Aliou yaa ngi kii, waaye lii dal ma dana la dali. Moo tax keroog ba mu war a signé ak Muawiya, ñi war leen a jubale, ñi am accord yu ñu war a d'accord pour signé ko. Ali bind ne lii la Ali ibnu Abi Talib amirul muminin d'accord ak Muawiya. Muawiya ne ko dindil amirul muminin ji, suñ ci àndoon li kon lii du am, defal Ali ibnu Abi Talib rek. Kon xam nga kenn du yonantu bi. Ba mu koy wax ne ko li ma dal dana la dal, lu soree sori la, te fi mu koy daleeg daanaka jege na 20 at ak nangam jëm fanweer, 20 at ak nangam mat na ko. Léegi nag ñi bokk d'accord signé nañ ba pare. Léegi nag yonantu bi ne loj leen seeni gëléem te ngeen watu ñi ñibbi, yàlla danañu ko bindal yoolab ko umra. Moo tax bu ñuy lim umra bi yonantu bi boole ca booba ñeent lay doon, boo ci booleewut booba ñett lay doon. Ñu koy tuddee umratul qadawiya. Duñ ko firee nag umra ak fay gi, fay umra kenn. Qadawiya bi maanaa mooy umra ak juboo gi, umratul qada mooy umra ak juboo gi. Qada foofu du firi fay, juboo lay tekki, mooy xéwénoo gi. Léegi nag yonentu bi ne loj leen seen gëléem ñi ñibbi, gaa ya kenn nanguwut a loj, ñëpp tayal. Yonentu bi dugg ci Umu Salmata, moom la indiwaale woon ca xare booba, ca yoonam woowa, ne ko ah waaye nit ñi mbaa danañ texe yéen mbooloo moo xam ne seen yonentu digal na leen ñi bañ. Mu ne ko wallaay bañuñu, dañ laa bëgg sopp la yow rek, yaa leen gënal ku ne, waaye dañoo namoon Màkka, yaakaaroon ne tey danañ fa fanaani, seen cofeel yépp nekk ca dëkk ba, ñu dem a dem ba tiim dëkk bi nar a dëppaat, looloo tax ñu tayal. Yow daal bul wax kenn ne ko watul, bul wax kenn ne ko lojal sa gëléem, yow lojal sa gëléem rek ta nga watu. Yonent bi xoo ko koy wat daal, kooka avant wàll bopp bi di ndeyjoor ba avant muy jeex rek saxaaba yëpp watu nañ. Ba mu paree mu loj gëléem yi, 70 gëléem la indiwaale woon. Saxaaba yëm antoon ak 700 gëléem lañ indi, ñu loj leen foofa nag. Su ko defee nag ñay watu watu, ñay wàññi seen kawar ya wàññi ko, ñu dem ñibbi. Mu métti ci ñoom lool, métti gi nag mën nga ko natt ci jamono. Kenn ku ne ci ñun bu tàggoo woon damay dem Makka, ñi jox la 2000, ñi jox la 50 000, jox la seeni yóbbante, ñu yóbbale seeni ñaan, ñu yóbbante la ay kaalaaki kurus ak sam-sam. Nga dugg ci avion bi dema dem ba ca aéroport Jidda ba, gaa yi xool sa visa ne baaxut, da ngay ñibbi xat. Ñu jékki-jékki nga ñib si. Loola boo nekkee nitu jom, nitu kersa, boo moytu da nga dee.
Da ngay wax ne naka laa gisee ñi ma tàggoo woon. Am na ñoo xam ne tàggoo nañ ñëw Ndakaaru gii rek, mënuñoo ñibbiwaat sax, mënuñoo ñibbiwaat Bawol, ñi mënuñoo ñibbiwaat feneen. Dañuy mujj làqatu ba aj gi passé, ñu jël jënd kaal dem marché asalem jënd ay kaal ne dama aji woon ngir sagal seen bopp nag. Kon noonu la mel ci métit. Loolu dafa métti, yaakaar ju tas, nit ku baax, nit ku am ngor mënu koo supporter. Su ko defee nag yàlla nag yonentu bi nag daal di ma ngay ñibbi. Ba mu ñibbee nag ba xeg si place bi ñu tuddee daj naan, ndeysaanam nag ci la saar wi wàcc nag. Yàlla ne ko danaa la may ak hubbeeku goo xam ne gu biir la. Man yàlla danaa la jéggal sa bàkkaar yu njëkk yaag yu mujj yi. Man yàlla danaa mottali sama xéewal ba mat ci yow sëkk. Man yàlla danaa la dimbale ba sa xol sedd. Man yàlla danaa la gindi teg la ci yoonu siraatal mustaqima. Wax a wax ba wax ja jeex. Saxaaba yi ne ko fi la yàlla féetee de xam nañ ko fu mu yàlla door a wàcce aaya ya ci tegu ne ko sa gooy gëm ñi dinaa leen dugal aljana, aljana yoo xam ne xéewal yi du fa jeex. Ba aayaat ya jeex nag ñoom ñëpp ngi door a kontaan ñibbi. Moo tax loolu mooy sababu nusooli aayaat yu njëkk yi. Bu mujj ba nag Xaybar lay doon. Yàlla ne ñibbi leen. Loolu weeru tabaski la xew ci xatam juróom-benneel ma. Tabaski jeex, tam xarit ñi dugg ci. Kon xat mi jeex na, ña nga dugg ci beneen xat muy xatam juróom-ñaareel ma ci tam xarit rek. Avant weeru tam xarit di jeex nag sama borom ne leen dem leen Xaybar, waaye yéen ñi demoon nag ci Xudaybiya yéenay dem Xaybar muy 1400 yi kenn du ca dolleeku. Ba mu demee Xaybar yàlla sotti ci ñoom ak ragal, ñi màngee fa xalal judul jeex yoo xam ne kenn xamul ni mu toll. Ña bëggutoon a dem, ña demutoon foog ne yonentu day des ca xare ba bëgg a ànd dem, 1400 ñooy dem nag. Kon gis nga la leen naqaree woon fële yàlla fayee na leen ko ca Xaybar. Moo tax saar wi lépp ñaar yi lay traité. Xaaj bu njëkk bi mooy Xudaybiya la ko ci yàlla dëxal, bu mujj bi nag mooy Xaybar dañ ca bàyyee ko, ndax diggante bi sax weer ak dara rek la ñu dem fa màngi alal jooja, alal ju bëri lañ fa jëlee. Waaye ku fekkee woon lee rek yaay fekkee lii. Ba ñuy dem nag ñu bëree bëri ci munaafiquun ne ay jullit lañ demuñu. Dañ ne ah yonentu moo xam ne fii la ko waa Quraysh yu fekk fii ci dëkkam bi, rey ci ñoom 70 la ca xew ca xare ba muy Uhud. Waaye ñoom kay buñ demee fekk leen dañ leen di faagaagal, ñun demuñ fenn. Moo tax arab ya dëkkee ci àll ba ñooñu kenn nangutoon dem, ko wax ñu ne shaghalanaa amwaalunaa wa ahlunaa, ñun demuñ fenn, suñ njaboot gi lañ tal lañ dal muy suñ bitig bi demuñ fenn. Loolu tamit du jeex. Léeg-léeg nga gis nit ki wootee lu jëm ci wàllu yàlla waaye du la jaral tëj sa bitig bi nga ne déw ma fenn, lu taxaw sa kanam nga ne déw ma fenn. Loolu nag la yàlla di wax nii ak lim defal yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy sababu nusool bu njëkk bi ci wàllu saar woowa. Saar wi nag suratul fatxi la. Boo calculer maanaam aaya yi nga xam ne moom la saar wi am 29 la, 29 aaya la ak juróom-ñeent. Soo calculer baat yi maanaam 560 la, 560. Boo calculer xaraf yi 2408 lay doon, 2408. Lii la saar wi ëmb ci ay aayaat, ay baat muy ay kalimaat, ëmb ko ci ay xuruuf. Ñaar yooyu ma wax ci muy Xudaybiya bi ak fathu Makka ak kii bi Xaybar bi, maanaam mooy sababu nusoolu saar wi. Léegi buñ ci jaaree rek day gaaw. Yonent bi nag lim signé ak ñoom boo ko xoolee da ngay foog ne pertement la, waaye lépp ay bénéfice la, ay njariñ la ñeexal lislaam. Lu tax fukki at buñ toogee xeexatu jullit ñi dañ toll ñoo xam ne kenn du leen ñeme dékkooti. Fukki at buñ toogee xeexuñ kenn dootu ñeme xeex ak ñoom. Moo tax fa la xeexeem sax daanaka ñoom ñeme Xuraysin boobu lañ ko jël xeex ak yonent bi, ndax ñetti at rek lañ ci teg fathu Màkka ñëw. Yonent bi am doole joo xam ne ñemewuñ koo dékku. Ñoom ñëpp di ko doon tere dëkk ba, ñoo mujj waaf ci kanamam sugg di ko jéggalu ne ko ah loo ñuy def nag yow mbokk mu baax nga. Mu ne aqulu maa qaala axi Yusuf la tasriba alaykum al yawma yaxfiru laahu lakum. Ba ci tegu tamit mooy ku murtat baxee ko ci yonent bi bu mu del seeti, waaye ko xas murtat bàyyi yonent bi gannaaw, lislaam soxlaatul la. Koo kay bëgguñ mu del si ñun, ñun kay bu ñuy soxla ku baax lañ soxla. Ku baaxut kay ba wan yonent bi gannaaw ne lislaam ñoratu ko ba mu dem Màkka, lu ko yonent bi defee kooku bu ñu ko delloo xam lu ñu njariñ, duñ ko forcer ne ko far force nga gëm, ndax laa ikraha fi diin. Koo xamee ne tamit gëm na yonent bi ba xam caf nga ak lislaam, ba ko defee kilifaam ya ànduñu ca, mu jàllal bi ko bàyyi yonent bu Madina dem Màkka, kooka dana jox dana mottali mission yonentu ba foofa. Ndax kat bari na ku noonoo yonentu bi te xamuñ ko woon. Su boobaa nag seen mbokk ci yonentu bi nekk ambassadeur yonentu bi ca Makka, ñi gis seen mbaax, gis seen ak jub ak seen ak kóolute, ak ñooñu di leen di nëbb seen gëm nga di leen xoo ci suuf, danañ dem ba ñoom ñëpp tuub. Moo tax yonentu bi avant muy dem Makka, bu ne fatu Makka rek presque waa Makka yëpp tuub nañ.
Lu ci ëpp tuub nañ. Moo tax ñetti at yi li jullit ñi nekkoon Màkka li ñu liggéey ci lislaam kenn mënu la ko wax. Su ma la ko doon misaal, xam nga tey ñi nga xam ne tey ay étranger lañ, bàyyi ko Sénégal dem Italie, ñi dem Amérique, ñi dem maanaam ñi dem Espagne, ñooña tey li ñu liggéey ci lislaam kenn xamul ni mu toll. Tuubal nañ fa ay tubaab, woo nañ leen fa, tabax nañ fa ay jàkka, jënd nañ fa ay église, soppi ko ay jàkka. Ñooña tey buñ demutoon duñ xam taarab lislaam. Kon ñii kon la yonent bi signé yëpp njariñ la ñeexal lislaam. Moo tax daana wax ne bu ñu yonentu waxatee lu wuuteeg suñ xelaat, nañ tuumaal suñ xelaat te ànd ak moom. Ndax ba mu waxee lii suñ xelaat ànduñ ci woon, waaye buñ ci àndutoon rek yàqule. Waaye bañ demee ba gis mujj ga xam nañ ne lépp intérêt bi lislaam la. Kon sa kilifa bu la waxee fa gis-gisam yegg te sa gis-gis yeggut fa, d'accord rek. Waaye boo ko bëggee weddi rek da ngay mujj am problème. Kon nag moo tax sax saxaaba yu bari bu ñu waxee ñu ne fathu Màkka daal mooy Hudaybiya rek, fathu Màkka pire mooy Hudaybiya, ndax ca lañ amee ca fathu Màkka. Léegi nag ayaat yooyu lay jàngale, dañ ciy jaar mu gaaw rek, moom lay Alxuraan di wax nii. Moo tax mu ne bisimillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi, mi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Innaa naka ñun yàlla fatax naa ubbi nañ làkka ñeexal la fatxan ak hubbi mu bi nan ngay aji biir. Hubbi la gut ko sax, waaye yàlla lum dëxale ak lum def ñoo xem. Def na ko nag li yaxfira ngir na jéggal làkka ñeexal la allahu yàlla maa taqaddama li jiitu min zanbika ci sa bàkkaar wa maa ta'axxara ak li mujj. Yonentu bi nag amut bàkkaar, bàkkaaram mooy xilaafu awlaa rek di xasanaatul abraar sayyiatul muqarrabina. Wa yutima ngir na matal ni'matahu xéewalam alayka ci yow. Wa yahdiyaka mu gindi la siraatan ci yoon mustaqim wu jub kocc. Wa yansuruka mu dimbale la, dana dimbale la laahu yàlla nasran ak ndimbal xasiisan goo xam ne gu tedd lay doon. Yàlla fii mooy buur ba nga xam ne ansala wàccee na asakinata ak dal fii qulubil mu'minin ci xoli way gëm ña, li yasdaadoo ngir nañ dolleeku imaanan ak ngëm, imaanan ak kóolute maa imaani ànd ak seen kóolute ga. Walillahi aji nekk la ñeel yàlla junuudu samawaati soldaari juróom-ñaari asamaan wal arda juróom-ñaari suuf. Yàlla xam nañu ko xeexal ñu dul yéen. Wa kaana naka jekk allahu yàlla aliman xamaa kon la xakiman ku xereña la. Kon gis nga ko, Cheikh al Islam dafa daan wax ne boo gisee aayaat yépp yàlla fenn fi rek la tuddee faa'il, li yaxfira laka laahu, foofu faa'il yi ñëw na, li yaxfira laka laahu faa'il yi ñëw na muy ismu jalaal. Waaye wa yutimma faa'il ñëwut, wa yahdiyaka faa'il ñëwut, mu indi suraka faa'il ja door a ñëw. Mu ne lañ cay déggee mooy ndika ndimbal ci yàlla rek lay bàyyee ko, ndimbal ci yàlla rek lay bàyyee ko, buñ ko séentu fu dul yàlla. Moo tax mu ne baatu nasru mosta ñëw ci alquran te àndut ak ismu jalaal. Nasrun minallahi wa fathun qarib, ida jaa nasrullahi in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa man nasru ila min indillah. Moo tax mu ne wa yansuraka allahu, kon ndimbal ci yàlla rek lay bàyyee ko. Moo tax kon tur yi yëpp tudd na ko, indi ñetti fi'l waaye amut faa'il, ba mu tuddee nasru rek mu door a indi faa'il mu ismu jalaal. Imaan tamit dana dolleeku dana wàññeeku, ndax mu ne lies daadoo imaanan. Imaamu Malik ak Shaafi yu werante nañ ci. Shaafi yu dafa gëm ne gëm yàlla daal bu xasee am noonu rek lay toll, du wàññeeku du dolleeku, ndax ak yàlla la ci yow. Malik ne ko ah kay dana dolleeku dana wàññeeku, waaye dolleeku ga ñu ngi koy xamee ci dolli jëf ju baax rek, wàññeeku ga ñu ngi koy xamee ci wàññi jëf ju baax dolli jëf ju bon. Soo daan naafila 100 rakkaa ci guddi gi nga mujj naafila 10, sa gëm yàlla wàññeeku na. Nga daan saraxe bët bu set nga dimbale nit ñi joxe 1000 mbaa 2000, wàññi ko di joxe 200, sa gëm yàlla ga wàññeeku na. Bët bu set nga daan jokk sa mbokk yi di leen seeti, seetootoo kenn, sa gëm yàlla ga wàññeeku na. Bët bu set nga jàng lu mat 10 siisib ci alquran, yow nag léegi sax toog nga lu mat weer wala ñaari fan ñett jàngoo alquran, sa gëm yàlla ga wàññeeku na. Moo tax mu ne ci dolleeku jëf yu baax yi ci la ñuy xamee dolleeku gëm yàlla, ci wàññeeku jëf yu baax yi ci la ñuy xamee wàññeeku gëm yàlla. Loolu la Maalik gëm. Imaamu Shaafi moom dafa ne gëm yàlla du wàññeeku du dolleeku, nam toll rek lay toll. Ne mooy dem wàccee na ak dal, ndax lii métti woon na, dem ba jub Màkka dëpp, xam nga ne métti na de. Waaye yàlla wàccee ci yéen ak dal nag ba ngeen mën a xam, ba ngeen mën a maanaam tabaarakallaahu dundu mbir mi. Ba ca tegu tamit yàlla xam na soldaar yu ko xeexal yu dul yéen. Yàlla bu bëggee ñu ko xeexal ci diina ji du doon maanaam du doon yéen. Ji nga keroog xare Badar wàccee na ay soldaar yoo xam ne ay malaaka la ñu ñëw di ko xeexle, kenn xamul nuñ toll. Kon yéen fu leen yàlla xem le xem leen fa rek, bu leen ca dolli dara bu ngeen bëggee am jàmm.
Aayaat yi foofu la yem. Saxaaba yi ne ko fi la Yàlla féetee de xam nañ ko. Defal na la fathu, inna fatahna laka fathan mubinan. Defal na la gufraan ci li yaxfira laka laahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxara. Defal na la ni'matu ci wa yutimma ni'matahu alayka. Defal wa yansurullahu nasran asiisan. Lii lépp nga am ko, ñun lu ñu xam nag. Yàlla wàccee aay ji di ñu wax ñun li ñu xam, moom lay wax nii. Moo tax mu ne li yudxila ngir na tàbbal mu'minina way gëm ñu góor ñi wal mu'minat ay way gëm ñu jigéen ñi. Fu mu leen di tàbbal jannaatin ay aljana tajri yooyu dana daw min tahtihaa ci ron aljana ya anhaaru dex yay ñeent nga jàngoon ko démb. Xaalidin mu mbirum ñettal seen ak béel fiihaa ci aljana ja. Wa yukaffir dana kafaara moom Yàlla anhu walis leen sayyi'aatihim seen ñaawteef yi. Wa kaana nekk na zalika loolu indallaahi fa Yàlla fawsan di ak texe aziman gu màgg. Wa yu'aziba ngir na mbugal tamit munaafiqiina naafiq yu góor ñi wal munaafiqaati naafiq yu jigéen ñi wal musrikiina way weddi ñu góor ñi di bokkaale ak wal musrikaati way bokkaale ñu jigéen ñi. Azzaaniina ñoo ci Yàlla zanna suu i njartu lu ñaaw alayhim dal na seen kaw daairatu suu i peegam toroxtaane. Wa ghadiba sàngi na laahu Yàlla alayhim ci ñoom wa la'anahum soril na leen yërmande wa aada xadu na lahum ñeexal leen jahannama safara wa saa at bon na masiran mujj waay ba ta mooy safara. Kon fi ñu Yàlla féetee leer na, mooy danañu dugal aljanna yoo xam ne xam na ay dex yi lem la, yi ndox la, yi soow la, yi sàngara la. Alquran ba alquran jeex foo jàngee mën a tajri min tahtiha al anhaaru, waaye nag ci fële rek la ko door a firee suratu Muhammad. Min maa'in xayri asinin wa anhaaru min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaaru min asalin wa anhaaru min xamarin lazzatin lisharibin wa anhaaru min asalin. Ba téere bi jeex du ko firi, foofu rek la ko firee. Mooy ñeenti sew nda ya muy wax, waaye foo jàng si boo jeex balaa jeex tajri min tahtiha al anhaaru da ko fekk, waaye foofu rek la koy firee. Kon xéewal yooyu Yàlla defal nañu ko, loolu kay ku ko xam ñàkkoo dara. Ba ca tegu mu ne suñ ñaaw téef yépp di ay bàkkaar Yàlla danañu ko jéggal, mën nañu ko soppil sax ay rafet rafet. Kon fi ñu Yàlla féetee leer na, fu mu féetee naafiq yi nag ak mushrikuuna yi ñiy njortu ci yonantu bi ne xare bii muy dem du ca des, du ñëpp si mënu caa génn. Su ko defee Yàlla ne noonu safara laa leen féetee, foofu laa leen dugal, dama leen a woo ci ndabal teraanga ñi bañ, man nag damaa tabe, ku ma woo ci teraanga nga bañ ma mbugal la. Yàlla dafa tabe, safara dara taxu ko lu tabe Yàlla lay feeñal. Ñaara fi ne, ñaar ñi kii dafa ne courant ma joxe 2000, waaye faaw nga ku ci bokkul nag sama yoon nekku ci. Kii ne courant ma jox la 500 000, waaye courant wut nag ma tëj la kaso. Kooka xanaa moo gën a tabe, kooku mooy Yàlla. Yàlla dafa ne ñëw leen ci sama raa bi di aljaana ma teral leen. Ñi lànk ne ñun aljaana saful ñu, mu ne kon taxal ma dugal leen safara mbugal leen, ngir bëgg ñëpp dem aljaana rek. Loolu mooy dayoo tabe. Léegi ba tey mi ngi wax rek ci yonantu beeg ni mu ko yónnee mu nekk seede ci xeetam wi, di bégle ci aljaana, di xuppi ci safara. Moom lay wax si nii ne walillaahi aji nekk la ñeel Yàlla junoodu samawaati nguuri juróom, maanaam soldaar yi juróom-ñaari asamaan yi, wal ardi ak soldaar yi nekk juróom-ñaari suuf yëpp ay soldaar yi Yàlla lañ, mën nañ koo xeexal. Wa kaana naka jekk allahu Yàlla taakoon la ci nguuram xakiman ku xereña la. Innaa naka ñun Yàlla arsalnaaka yónni nañ la shaahidan ngay aji seede sa xeet wi ëllëg, wa mubashiran ngay aji bégle ku la gëm ci aljana, wa nasiran ngay xuppe képp ku la weddi ci safara. Yónni nañ la lu tax li toominoo ngir nañu gëm billaahi ci Yàlla wa rasulihi ak yonantom bi, wa tuaziruhu na ngeen wekk ko, na ngeen ko màggal, wa tuwaqiruhu na ngeen ko wekk, wa tusabbihuhu na ngeen sàbbal Yàlla bukuratan ci waxtu xëy, wa asilan ak ngoon muy julli juróom yi. Inna li daal ñi nga xam ne yu bàyyoon nag dañ jaayanteeg yow, inna maa yu bàyyoon daal dañu jaayanteeg laaha Yàlla, yeddullaahi kartanal Yàlla fawqa aydihim ak nekk la seen loxo yi. Fa man naka sa képp koo xam ne dafa firi jaayante ga, fa inna maa yankusu ndaal dana dellu loroog firéem ga ala nafsi ci bakkanam. Wa man awfa képp koo xam ne ahada ci lim ko lanteeg àlli ci moom laaha Yàlla, fa sa nuutihi danañu jox ko ajran payoor aziman gu màgg. Kon ku jaayanteeg yonantu bi rek Yàlla nga jaayanteeg, ndax yonantu dafa jeex tàkk ci Yàlla. Man yuti rasul faqad ataa Allah. Yàlla ne ku topp yonantu bi mën nga topp, kon ku jaayanteeg moom tamit mën nga jaayanteeg. Ndax Yàlla kat dafa fonk yonantu bi ba lëkkale turam wi ak turu yonantu bi ci nodd. Kuy nodd ku ne foo ne ashadu an laa ilaaha illallaah rek wa anna Muhammadu Rasulullah, li ko may nodd ga du wér. Lëkkale turam waak turam wi ci kuy liqaam, foo ne ashadu an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammadu Rasulullah, li ko liqaama du wér. Lëkkale turam wi ak turam wi ci kuy tuub dugg ci diine, foo ne ashadu an laa ilaaha illallaah boo ci tegu anna Muhammadu Rasulullah rek maanaam tuub ga wérul. Lëkkale ko ci taaya, kuy taaya tamit boo ne ashadu an laa ilaaha illallaah rek.
Muhammad rasulullahi taaya ga wérut. Kon loola yonent rek moo ko am ci Yàlla. Moo tax alquran ne ko wa rafa'naa laka zikraka, man Yàlla yëkkati naa sa tur lëkkale koog sama tur. Ku ma tudd tudd la, ku ma tudd bu ma tudd sax du ma soxla tuddam ga. Kon nag yadullaahi fawqa aydihim, loxol Yàlla ma ngi ca loxol gaaye de, ndax comme yaay jaayante nag yonent bi. Moo tax yonent bi taxaw ne sama loxo bi mooy sama bopp ndeyjoor bii moo représenté Sayyiduna Usmaan, dóorante ñaari loxo ya ne ñëw leen ngeen jaayante. Sinaan ibnu Sinaan moo njëkk a ñëw maanaam jaayante. Kon Sayyiduna Usmaan ku foor la. Lu toll ni yonent bi bu jëlee jëmmam ja xaaj ko ñaari xaaj, benn xaaj bii di loxoom bi taxaw taxawaayu Usmaan, benn xaajam bii di ndeyjoor taxaw taxawaayu yonent bi, mu boole leen. Kon Usmaan kenn mënu koo génne ci yonent bi. Loolaa ko may daraja yi moo denc ñaari doomi yonent bi, kenn xamu ko. Denc na Roqiyatu mu génn àdduna, ñi may ko Umu Kulsoom mu génn àdduna. Yonent bi ne waay waay ko xam doom ju baax na ñëw may ko Usmaan, sama doom yi buñ desoon de ma jox ko Usmaan. Waaye boobu Fatima rek moo fa des, ta Yàlla wax na ci ak moom ci Sayyidina Ali, amul droit di ko may keneen. Waaye bu mu ne bu ma desee haatoon keneen rek jox ko Sayyidina Usmaan, Sayyidina Usmaan. Kon Usmaan ku foor la. Daana wax ne Usmaan Yàlla da ko rus, malaaka yi rus ko, kon man faw ma rus ko. Dafa mos a toog yonentu moom kenn, saxaaba yi wër ko, luppam di feeñ, am lu cay feeñ. Sayyiduna Abubakar ñëw nëbbut ko, Sayyiduna Omar ñëw nëbbut ko, Sayyiduna Usmaan ñëw nag mu door a defaru. Aysatu xam ne occasion li muy répété hu bëriwut, mu ne ko ni nga defa ni nga toogee moo bàyyi ñëw defaru woo, Sayyiduna Omar ñëw defaru woo, Usmaan ñëw nga door a defaru. Mu ne ko Usmaan Yàlla da koo rus, malaaka yi rus ko, kon man may yonentu Yàlla faw ma rus ko. Moo tax kon Usmaan ku tedd la. Usmaan bokk na ki ñu ëpp saxaaba ci saxaaba yi xalal. Keroog ba xare ba jafee ca Tabuuk moo waajaloon xare ba, armée ba moo dogo woon ngir dem gasi teen ba, benn yahuud gas ko. Ba mu ko gasee nag te moom di jaay ndox ma, Usmaan bëggoon koo gas may jullit ñi ñi naan ndox ma. Keroog la yonent bi wax xadiisam bu siiw ba, maanaam niyatul mu'mini ablagu min amalihi. Loola nag maarifa la, ñu ci bëri boo ko firee fireem nakiira da ngay juum. Bul taxaw naan yéene jullit moo gën maanaam jëfi jullit ju sotti, déedéet. Jëf ju sotti ju ànd ak yéene kay man ta xem ak yéene kese. Waaye dafa bëgg a wane ne niyatul mu'mini maarifa la, yéene jullit bii di Sayyidina Usmaan te moo doon gas teen ba jox jullit ñi naan, ablagu moo gën a jote ca Yàlla min amali ci jëfi yahud bii nga xam ne sotti na ba pare, mooy gas na teen ba ba mu sotti. Waaye bul toogati rek war a def dara nga naan man kay yéene naa ko te niyatul mu'mini ablagu min amalihi, déedéet nag, loolu dafay tuuti ba xëpp. Moo tax tabaarakallaahu ba wootee jumaa yi Tuubaa ja pour taxawal ko, ñu bari niyatul mu'mini maanaam tabaarakallaahu Lamp Faal yëkkati loxoom ne ah niyatul mu'mini man li ma ci xam mooy niyatul mu'mini ab loxo, waaye duma wax ne maanaam ab loxo. Mu ne ab loxo rek, yëkkati sa loxo def ci laa ci xam. Kon loolu xam na am na solo, na loxo yi jëf, waaye bul toog naan yéene naa rek noppi. Seex Ibra Faal loolu la waxoon. Kon léegi nag aaya wax ña tardé woon, ndax ba yonent bi jógee di xare ji ba nii Juhayna demuñu, Musaynatu demuñu, Aslam demuñu, Asja demuñu. Te ñooñu nee nañ ay jullit lañ, fekk ñu ci bëri ay munaafiquuna lañ. Te ñoom ak yonent bi ñoo bokk fuñ dëkk ci wetu Madinatul Munawwara. Ñoom lu tax demuñu dañ ne xay yonent bi waa Quraysh fekk ko fii ci Uhud gañe ko, waaye bu leen fekkee mënu cee génn. Ñun buñ demee dañuy dee rek, demuñ fenn, suñ njaboot gi lañ tal, suñ alal yi lañ tal, fenn lañ demul. Léeg-léeg nit wax ko, xam nga tey léeg-léeg lu mel ni football xew ci waxin misaal mi, ñi fekk si la gañe la. Su boobaa ñu bëree bëri dañuy wax ne ak comme dañ laa fekk si dóor la 2-0 mbaa 5, yow boo demee 10 ngay encaissé. Ñoom tam ñu ne ak comme ñun fii fekkee te Yàlla de mbiram demeewul noonu. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, nit ki mën na laa fekk si dóor la, nga fekke ko dóor ko, loolu rek la. Moo tax nag ñoom loolu lañ foogoon, moo tax ñoom ñi toog ne demuñu, waaye mbir ma tàng na ca ñoom de. Ñoom la yàllay wax nii. Moo tax munaafiq baaxut, mooy koo xam ne bu tàngee rek mu rocceeku, bu seddee rek mu ànd ak yow. Soo ànd ak moom di wuti ba ngeen xam, mën na laa téel say dàll, boo tisoolee mu ne yarhamuka laa, loo yëkkati mu jug jug ca, waaye la ngeen wuti woon ba am ko bu ngeen ko ñàkkee ñi jàmb. Loola nag duhut jëfi gor, duhut jëfi lislaam, duhut jëf joo xam ne tamit nit ku baax dana ko def. Nit boo bokkee moom ngeen nekk ci ker gi, bu naaj wi ñëwee àndal ak moom nga nekk ca naaj wa, loolu la lislaam bëgg. Ku lu neex bu neexee ma ànd ak moom, bu naqaree ma jàmb, waaye ku ne lu neex ku ne mën naa ànd ak moom. Loolu mooy ngor. Li nit day gore, gor lu xam solo la ci nit. Nit day gore. Moo tax Yàlla ne sa yaqulu xal si naa wax làkka ñeexal la almuxallafuuna ñuñ gannaawal ña Minal araabi ci giiri arab yi, ci arab yi dëkkee ci xàll ba, te al arabu ashadu kufran wa nifaqan. Xal si nañoo wax ne saxalan naa soxlaal nañu am wàllu naa suñ xalal yi wa ahlu naa ak suñ ñoñ yi, fastaghfir jéggalal rek lanaa ñeexal ñu ci tarde giñ tarde. Yàlla ne maa leen xam, yaqulun dañuy wax rek bi alsinatim seen làmmeñ yi, maa laysa fii quluub li nekkul seen xol yi, li ñuy wax du dëgg ci ñoom. Fa man yamliku amul kenn ku leen mën a jañal làkkum ñeexal leen mi ne laay ci mbugalam Yàlla say an dara. In bikum ci yéen daran lor, aw araada wala mu namu bikum ci yéen nafan njariñ, bal li fi nekk kaana nekk na laahu Yàlla xabiran di aji dañ kumpa bi maa taxoon li ngeen def. Ay naafiq lañ, waxuñ dëgg, li ñuy wax du dëgg ci ñoom. Lañ la wax ak la xol ba wax duwut benn. Munaafiq mooy koo xam ne làmmeñ waa rafet waaye xol ba rafetut. Mën naa jëf-jëf ju bon nga jox ko kàddu mu wax a wax a wax a wax ba xamoo fooy jaarati. Benn waa ju neex làmmeñ mos na ma ne ah man de àllaaxira li ma jaaxal li Yàlla ne al yawma naxtimu ala afwaahihim, waaye bu ñu mayoon ñi wax man danaa ci mën a génn. Waaye nag foofa kenn du wax ndax am na ñoo xam ne dañoo neex a neex làmmeñ. Léeg-léeg suñ mbokki Gambien yi tooñee ko Sénégal dañoo dagg ngaam, Sénégal yi dañoo dagg ngaam. Wax na xam ne tabaarakallaahu dana la tooña tooña tooñ ba tooñar bi la, waaye bu waxee wallaay dana mujj lay la, dana mujj xeey la. Loolu nag baaxut, mooy jikkooy naafiq. Yéen Yàlla nag ne kaay ma wax la yow yonent bi li ne seen xol yi, li ñuy wax naan jéggal ñu suñ xaal la nangam ak nangam saxala naa am wàll naa du dëgg. Kaay ma wax la li ne seen xol yi, man Yàlla maa ko xam. Yàlla ne bal bàyyil sanantum da ngeen a njortoon ne allan yan xaliba du wëlbatiku rasulu yonent bi wal mu'minuun way gëm ñi duñ ñib si. Da ngeen foog ne duñ wëlbatiku ñib si mukk ila ahlihim jëm seen ñoon abadan faw bu ñuy dem dañ cay dee. Zalika loolu fii qulubikum moo nekk seen xol yi. Wa zanantum njortu ngeen zanna suu'i njortu lu bon. Wa kuntum nekk ngeen xawman diw nit buuran ñu xalku. Wa man lam yu'min ku gëmut billaahi ci Yàlla ak yonantoom bi fa innaa naka ñun a'tadal naa xadul nañ lil kaafir ñel xéeféri sa'iran safara. Te mooy ñii gëmuñ Yàlla gëmuñ yonantu bi, dañoo nekk jikkoy weñ lañ rek, fu tooy ñu dal, fu tooy nag neex naa dal. Ñoom daal ay weñ lañ, te xam nga cere ju forox dafay bëri weñ, waaye bu cere ju foroxatul rek da nga xam ne weñ ya gàddaay ko. Kon nag cere yu forox yu bëri weñ yaa nga ca, waaye bu foroxatul rek weñ ya gàddaay ko. Moo tax nit ñi dañoo naqaree xam, feeg nekkoo ci jafe-jafe doo leen xam. Mu ngo kon loolu la ca wax, mi ngi mel ni aaya ji suñu réew mi la wàcc. Moo tax mu ne walillaahi aji nekk la ñeel Yàlla mulku samawaati nguuru juróom-ñaari asamaan wala arde nguuru juróom-ñaari suuf. Yaxfiru dana jéggal li soob, wa yu'azibu dana mbugal man yashaa ku ko soob. Wa kaana naka jekk allahu Yàlla xafuuran jéggalaa kon la, rahiman yërëmaa kon la. Yàlla moomu tamit lu wax ja jeex nag. Léegi nag Yàlla dafa leen a dëxal nag ci aaya ji ci tegu ne leen dem ba Xudaybiya ngeen dëpp te bëggoon a dem Màkka métti na leen, danaa leen ko fay. Li ma leen koy fayee bu ngeen ñibbee ci weeru tabaski wi balaa tam xarita jeex rek danaa leen yoonal ngeen dem Xaybar. Xaybar nag dëkk bu bëri naataange la, bëri nañ ay jur ay gëléem, dëkk bu bëri tàndarma la. Danaa roof ragal ci ñoom bu ngeen demee ngeen xeex, xeex daanaka sax du am. Su ko defee alal jafa nekk.
May déglu nañ ci bàyyi xel, moo xam tànk manqué, moo xam loxo manqué, moo xam bët a manqué, lu ca moo xam noppa manqué, lu mën a manqué tamit la nga manqué liwut jar na bàyyi xel. Léegi nag jaayante gi nga ma doon wax noonu Sayyidina Usmaan lay door a wax ni ci bopp saaru laqad radiyallahu anil muminin. Moo tax mu ne laqad radiya gërëm na laahu yàlla anil muminina ca way gëm ña. Is yubaayi'unaka waxtu wa ñu jaayanteeg yow taxta shajarati ca roon garab ga. Ñu ne garab ga garab ak siddéem la. Fa ali ñi ne garab ak teng la. Fa alima xam na moom yàlla maa fii qulubihim la nekk seen xol ya. Fa ansala wàccee na sakinata ak dal alayhim ci ñoom. Wa asaabahum yool na leen fathan ak hubbee xariban gu jege te mooy Xaybar. Wa magaanima ak màng kasiratan yu bëri taaxudunaha yooyu da ngeen jàpp ko. Wa kaana naka jekk allahu yàlla azizan ku not la ci nguuram, hakiman ku xereña la. Su ko defee mu ne nag gërëm na leen dee ci jaayante gi ngeen jaayante ngeen bi seen bakkan. Waaye nag gërëm gim leen gërëm dana xam lu mu leen ci wan. Weer wi bu deexee balaa beex dee muy maanaam weeru muharram, danaa leen def yéen ñu ñàkkoon ngeen nekk ay millionnaire, xam xalal ju bëree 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 bëri yoo xam ne yéen a ngi koy jëlee koo ca loola. Su ko defee kon nag loola dana leen ko loolu la leen dëxal ca wàllu woowa. Su ko defee nag am na yeneen màng yoo xam ne heggagu leen ca nag, fathu Makka ak dem Rome ak dem Éthiopie ak dëkk yi ngeen war a hubbeek yëpp dugal fa lislaam ba ca Qudsu, te foofa yëpp xalal ju bëree bëri ngeen fay màngee. Loola maa leen koy dëxal taf maanaam ñëwagut. Moo tax mu ne wa'adakum dëxal na leen allahu yàlla magaanima tan yu bëri taaxuzunaha yooyu da ngeen jàpp ko. Fa ajjala gaawe na lakum ñeexal leen haadihi màng mii ci Xaybar. Wa kafa fekk na aydiya naasi loxol nit ñi muy yahood yi an ko walis leen xeexamu daanaka. Wali takkuuna ngir na nekk aayatan di kaawteef lil mu'miniina ñeel jullit ñi. Wa yahdiyakum dana mu gindi leen siraatan ci yoon mustaqim wu jub kocc. Wa uxra am na yeneen i màng yoo xam ne lam taqdiruha dag maanaam dogagu leen ca, maanaam xamagu leen ko alayha ca moom, maanaam xattanagu leen jot ca. Xad axaata peeg na allahu yàlla bihaa ca loola, yàlla moom xam-xamam peeg na lépp. Wa kaana naka jekk laahu yàlla xadiran ko xattan la ala kulli sin ci lépp lëf. Walaw qaatalakum su fekkoon ne xeex nañoo ak yéen la si nañu nga xam ne kafaroo weddi nañ la walaw kon danañu wane danañu méngale adbaara gannaaw ji duñ topp duñ fekk wala yéen ku leen di dimbale wala ku leen méngale wala nasiran caaken ku leen dimbale. Mu ne même bu ngeen demoon xeexoon Màkka gi ngeen doon dem Xudaybiya, même bu ngeen xeexee woon yéen ay gañe. Fekk si woon nañ leen Uhud gañe leen ca njëlbeen ga, mujj ga ngeen gañe. Waaye maa ngi leen di xamal ne su ngeen demoon Màkka tamit xeex yéen ay gañe. Waaye man yàlla maa bëggagut xeex bi am. Li tax bëgguma xeex bi am nag danaa leen ko wax ca kanam. Lu tax mooy ne am na ñu nekk ca biir Màkka ñu nekk ñoo xam ne ay jullit lañ, te seen jullit ga dañ koy gëm te yéen dañ koy nëbb te yéen xamu leen leen. Te yéen su ngeen xasoon dem di xeex da ngeen di attaqué rey ñëpp rek. Te boo reyee koo xam ne jullit la te xamoo ko da ngay am problème, dana métti ci yow ndax faaw nga def kafaara 100 gëlëm. Yàlla dana la jégal bàkkaar mais da nga kafaara 100 gëlëm, loolu dafay métti nag. Man nag ma xam jullit ña ci biir ñi koy nëbbu te yéen xamu leen leen, moo taxoon ma bañ ngeen dem yegg ñi cokkaas leen ngeen xeex ak ñoom rey leen ba reyaale ay jullit mu nekk problème. Li tax Xudaybiya xare bi amut. Waaye man yàlla xam naa ne bu ngeen demoon xeexi tamit yéen a leen di gañe. Lu tax mu ne sunnatallaahi muy yoonal ak yàlla gum yoonal la ti nga xam ne xat xalat woy na min xablu ci njëkk. Walan tajida fekkatuloo li sunnatallaahi ñeel yoonu yàlla wile tabdilan ak watee. Wa huwa moom yàlla la fi mooy buur ba nga xam ne kafa fekk na aydiyahum seen loxo ya ñoom xéeféer ya. Ankum walis leen wa aydiyakum ak seen loxo yi anhum walis leen bi banni màkkata ca biir màkka. Min ba'di an asfarakum gannaaw ba nga xamee ne duufaloo na leen alayhim ci ñoom. Wa kaana naka jekk laahu yàlla basiran xamaa kon la bi maa taxoon li nga xam ne yéen a ngi koy leen histoire la. Bi yonentu bi campé Hudaybiya, Ikrimatu booba tuuba guddi doomi Abi Jahlin dafa ànd ak armée bu xaw a bëri, ñii nañ mën nañ 500 nit. Ñu ñëw nag bëgg a songu yonentu bi ak saxaabaam yi. Bañ demee ba leen songu rek yàlla dogal jullit ñi far fogoru jël ay xeer di leen sànni di leen sànni bañ far daw. Am na 80 nit tamit ñu ñëwoon di leen songu si, saxaaba ya far jàpp leen, ñu jekk ay jaam. Waaye yonent bi comme xeex taxul ko woon a jóg sax, loolu moo indi sulxu bi mooy xéwénoo gi. Moo taxoon Makka yónnee Urwatu bnu Mas'ud mu ñëw wax gannaaw sa ki ñu yónnee Suhayl ibnu Amrin, ñu ne suñ prisonnier yonent bi jàpp di 80 yi dañoo bëgg mu delloo ñu ko. Yonent bi ne tamit fukki yi ngeen jàpp ak Seydina Usmaan kenn ku ne delloo sa morom prisonnier yi, ñu door a signé nag yooya accord yañ signé nag, yonent bi door a dem ñibbi nag.
Ousmane sax ba mu demee waa Màkka dañ ne ko ah Kaaba gaa ngi nii bu la neexee nga wër ko, waaye yonentu moom mayun ko mu jege Kaaba gi, du ko wër de xanaa yow. Seydina Ousmane ko am yar ak teggiin la, mu ne Kaaba guñ xeñ yonentu bi, te bu fi Kaaba gi ne ba ñuy xam valeuru Kaaba gi yonentoo tax soxlawuma ko, du ma ko wër. Loo cay déggee luñ xeñ sa kilifa bu ko soxla, lépp loo xam ne xeñ nañ ko sa kilifa gi boo xamee jom bu ko jël. Waaye nga toog ñi lay jay ne c'est que sa kilifa yi bëggoon nañ ko sax, waaye yow niñ la soppeek niñ la bëggee tax ñu jox la ko, nga yow di góoxi leex di ko jël, du la jig. Loola baaxut, luñ xeñ sa kilifa rek gedd ko. Moo tax Sayyidina Usmaan mi bañ xeñee kilifaam gi wër Kaaba gi, Kaaba gi li muy for for gëj naa fi 6 at mais du ma ko wër. Loola mooy ngore, loola mooy baax, loolu mooy yar, loolu mooy teggiin. War Kaaba ga gannaaw, waaye mujj nañ tabaarakallaahu yàlla jox leen Kaaba ga, ñu mujj xilif ko. Ñoom nag li tax ñoom ñi tere yonantu bi Kaaba gi la yàlla wax mu ne jombalu rek ne ah barki démb yaa fi ray suñ gaay ca Uhud, ca Badar, ray nga ci ñun Uhud ñu bëri, suñ doom yeeg suñ mbokk yeeg suñ bàyyi, waay waay su fekkee dañ laa bàyyi nga ñëw dugg ci Kaaba gi ci noteel, kon ñun dootuñ tekkeeti dara ci giiri arab yi, kon day mel ni ñun tekkiwuñ dara. Ñu ne nag yàlla ne ñooñu dëdd loola Kaaba gi ñooy ñoo xam ne gëmuñ yàlla, ndax kat demal rek nga loj sa gëléem yi taxem foofa ta nga dem ñibbi. Li tax nag man ne na ngeen ñibbi, am na ay julli ñu nekk ca biir, wallahi su ngeen duggoon da ngeen leen rayaale te ngeen xamu leen leen man islam ga dañ koy nëbbu, suñ ko manifesté woon waa Màkka ray leen. Moo tax mu ne ko hum ñoom ñooña lazina mooy ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, wa saddookum dëdduloo nañ leen anil masjidi walis jàkka ja xaraam ba de bu ñu xormaal, wal hadiya ak hadiyu ja maakufan ba de bu ñu xeew, an yabluqa walis muy joti mahillahu palaasam ba. Palaasam ba nag mooy xurum ba, fa lañ ko waroon a rendee ji, fa lañ ko waroon a lojee ji, ñi tere la. Tey nag kuy war a xaji Màkka ñi xas gaw la fañ la xemle rek foofa mooy ngay rendee sa hadiyu. Ci la Maalik jëlee xatte bi, soo fi départ ne may xaji Màkka ay noon gaw la, fekk yaa ngi sa hadiyu, fa nga xem rek ngay xewee ko, maanaam loj sa hadiyu ñibbi. Moo tax yonent bi tamit ba mu demee yeggut fa ñu war a rendee hadiyu, comme nag proté foofu lay lojee hadiyu rek mu ñibbi mu jeex. Moo tax mu ne ko kon ñooñu ñoo xam bàkkaar. Yàlla ne walaw laa rijaalun bu taxutoo nag góor mu'minuun ñu di way gëm, wa nisaawun ak i jigéen mu'minaatu ñu di way gëm yàlla, lam ta'lamuhum te yéen ñi xamu leen leen, an dégg nga an tatawuhum ngeen rey leen, te bu ngeen leen reyee fa tusibukum dana jot leen minhum ca rey ga, minhum ca ñoom maaratun bàkkaar, maaratun ak tiis, te mooy war a joxe diya bi xayri ilmin ci lu duhut xam, lu yudxila ngir na tàbballaahu yàlla fi rahmati ci yërmande man yasaaw ku ko soob. Law tasa yeloo su fekkoon ne xàmmee woon nañ jullit ña ca biir xéeféer ña, li konoon la azab naa danañu mbugal la si ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ minhum ca ñoom azaban mbugal aliman may borom ak métital. Wallahi bu ngeen xàmmee woon jullit ñi ni ma leen xàmmee, danaa leen wax ngeen umra, buñ leen teree ngeen xeex ak ñoom te yéen leen a gañe, waaye xàmmeewu leen leen ndax da ngeen nëbbu seen lislaam ga, te ku bu ngeen dalee ci ñoom ray leen, te bu ngeen leen rayee problème am, da ngeen ci jëlee ñaar, da ngeen ci jëlee bàkkaar su ma leen jéggalut, da ngeen ci jëlee war a jullit bu ngeen ray 100 gëléem, da ngeen ci jëlee tamit ñi xas ma, ndax dañuy wax ne yonentu bi kat ay saxaabaam ay boppam saxaabaay boppam yi ñooy far di rayante, ñu bokk parti waru ñoo rayante, te mënu ñun ñëpp bokk parti bi ñu ngi ba far di xeex di rayante, loolu jaaduwut. Lii tax nag ma ne dem leen ngeen loj seen gëléem yi te dem ñibbi. Wallahi balaa ñetti at yaa jeex seen xol dana sedd, da ngeen xam doole joo xam ne yéen dañ leen di neexal waaye dootu leen neexale ci kenn. Waaye ji nga diggante ñetti at yooyu la fi lislaam liggéey, kenn mënu la koo wax. Ñoom nag ñu ne ah dañuy bañ nga ñëw rek dëgg dugg suñ dëkk nga ñu duma, ñëw dugg suñ dëkk bi tàgguwoo ñu, kon ñun dootuñ jere ci dara ci arab yi. Loolu la yàllay wax ni ak jombalu baaxut. Moo tax mu ne is jaala ba mu defee la si ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ fii qulubihim seen xol ya alxamiyata jombalu ga, xamiyatal jaahiliyati jombal ak jaahiliya ga laa wax. Fa ansala wàcce na laahu yàlla sakinatu ak dalam ala rasuli ci yonantoom bi, wa alal muminina ak way gëm ñi, wa alzamahum taqale na leen kalimata taqwa baatab laa ilaha illallah, wa kaanoo nekk nañ a xaqa di gën a xëy xéeféeri bihaa ci laa ilaha illallah, wa ahlaha ñoom ñooy ñooñi laa ilaha illallah, wa kaana naka jekk allahu yàlla xaliman xamaa kon la bi kulli shay'in ci lépp lëf. Kon nag dem leen ngeen ñibbi, lii laa dogal man yàlla, dem leen ngeen ñibbi, bu leen xam benn problème. Nag dana dëggu, ndax nag bi yonentu bi gaa yi dëppee nag gaa yu bari dañoo saalik. Seyduna Omar ku tàng la, moo ñëw ci Aboubacar ne ko waaw, yonentu bi waxutoon ne moo gént ñun ñu dugg ci kaaba gi wër ko, ñiy watu watu, ñiy loj seen gëlëm ya, loj seen gëlëm ya. Mu ne ko waaw moo ko wax de. Mu ne lu tax mu demee nii? Mu ne ko waaw yonentu dafa laa waxoon ren, dafa ne gént naa la dañ dugg fa waaye waxu ren nag.
Da ngaa yàkkamti rek. Moom nag mu dem ca yonantu ba mënu koo muñ, commencé di ko wax, wax na yonantu bi ñetti yoon, yonantu tontuwut ko. Ndax léeg-léeg sa kilifa xam loo xam ne boo koy ñëw di ko wax dafay mujj noppi rek, ndax day am kàddu yoo xam ne noppi mooy tontu la. Mu jigéen ak Omar ne ah man de torox naa, man mi wax ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon tontuwut ma, fu ma jëm. Gannaaw si gi nag ba saar yi wàccee, mu ne ko yàlla wàccee na ci man saar woo xam ne mbooleem saar yi wàcce ci moom, moom la ëpp cofeel ci moom. Kontaan naa, bég naa, sant naa yàlla. Omar nag door a firi nag kontaan. Yàlla nag di wax ne gént ga dëgg la de, moom lay wax ni gént gi nag. Ne laqad sadaqa, wallaahi sa dëgg dëgg dëggal na allahu yàlla rasuluhu yonantoom ba ruya ca gént ga bil xaq ci dëgg. Te mooy la tadxulanna da ngeen dugg wallaahi almasjida jàkka ja xaraam ba de bu ñu xormaal. Insha allahu bu neexee yàlla tabaru rek la. Aminina mbir mu ngeen di way hóolu, muxalliqiina mbir mu ngeen di wat way mbir mu ngeen di way wat ruusakum seen bopp yi, wa muqassiriina ngeen di way duufu te mooy coiffé. Laa taxaafuuna du ngeen ragalati, du ngeen ragalati benn noon, yéen kay dañ leen di ragal waaye dootu leen ragalati. Fa alima xam na moom yàlla ci xéwénoo gii maalam tax la mu fa jaala def na min duni zalika lu xees loola fatxan ak hubbi xariban goo xam ne gu jege la te mooy Xaybar, bu ngeen dem rek am fa alal. Léegi nag mbir moom a jeex na, Xaybar ñëw na nag. Xaybar nag tabaarakallaahu yàlla ubbil na ko yonantu bi, dafa ñibbi sallallahu alayhi wa sallam weeru wax naa la ko tabaski tam xarit rek di xatam juróom-ñaareel ma, mu ànd ak junney soldaar ak 400 1400 ñi war a dem Xaybar. Bañ demee nag dëkk ba juróom-ñeenti tata lañ am, dëkk bu bëri naataange la ak xéewal, bëri tàndarma, bëri ay gëléem. Léegi nag ñi war a hubbi tata ya, yonentu bi xëy jël drapeau bi jox ko Sayduna Aboubacar, ñi dem xamuñ ndam. Ci ëllëg sa mu jox ko Sayduna Omar, amuñ ndam. Bu subaa danaa jox drapeau bi koo xam ne bëgg na yàlla, yàlla bëgg ko, moom tamit mu bëgg yàlla, yàlla bëgg ko. Sayduna Omar nee na musuma ñaan pal, waaye guddee keroog allahu akbar asalaamu aleykum yow yàlla naay kooka laa fanaanoo ba bër set. Ndax kat yàlla bëgg la, yonentu bëgg la, jar na ñaan ba dee. Muy tekki ne yow tamit bëgg nga yàlla, loolu jar na ñaan ba dee. Ñi xëy rek yonentu bi ne ana Salmatu bnu Akwa, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko demal xool ma Aliyu. Ba mu ne ko xool ma Aliyu rek, Seydina Omar ne ko dafa wànnentu, moo ko njëkk a wax pour bëgg muy moom. Dafa wànnentu de, wànnentu bu métti. Mu ne ko xool ma ko, mu ñëw. Mu ñëw bët yaa nga wànnentu ba muy muuru. Yonentu bi ñaan la muy ñaan tafli ko ca saasa, wànnentu wa teqali ko moom. Yonentu bi yëkkati drapeau bu weex Aliyu. Su ko defee nag drapeau ba ñu bind ca laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah. Yonentu bi nag buy dem ci dëkk ñaareel war koo toji, fajar lay dem ci guddi gi, ci guddi gi. Bu toogee fajar déggu noddu rek mu xam ne ñii duhuñ nitu yàlla. Mu toog nag guddi gi la dem ba fajar gi déggu noddu, mu dégg mu xam ne ñii kenn gëmut fi yàlla, déggu noddu. Du ko defee nag mu ne Aliyu xooleen ci ñi gëm yàlla, suñ bañee ne leen nañ joxe galak muy impôt bi, su fekkee bañ nañ nag xeexal ak ñoom. Aliyu attaqué tataja, tataja nag fa la Murhab nekkoon, jàmbaar yi fàkk tëdd la, moom kenn rek mën naa rey téeméer junne nit ñu ne sax junne nit mën na leen a duma ngir doole jam am ak tabaarakallaahu ñeme gaag fidwa. Tataja tamit buntu ba nga xam ne moom ci la nekkoon, buntu ba rek 80 nit ñoo ko daan hubbi. Seydina Aliyu yàlla jox ko dooleem, mu jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñëw jël loxoob càmmooyam bi rek la jël rek jàpp buntu tata ji rek sànni ko. Ba mu ko sànnee 40 xasabu la maanaam buntu ba naaw door a daanu. Nga xam ne doole yàlla nga fa ci wa maa ramayta id ramayta walaakinna laaha rama. Mu tijji tataja rek Murhab génn jàmbaari fàkk tëdd la ñuy léewoo. Yàggul dara ba ñu avant ñuy léewoo kenn ku ne bàkku nag. Murhab bàkku ne ko xad alimat xaybaru anni murhabu shaaki silaahi batalun mujarrabu idal xurubu aqbalat talhabu wal taltahibu talhabu. Seyduna Aliyu tamit jug ne mu bàkku ne ko ana alladi, avant mu koy wax dafa ne ko waaw démb gént gaynde ray la, man maay gaynde googa. Démb ci guddi gént nga gaynde ray la, man maay gaynde googa. Ana alladi sammat ni ummi haydara ka laydi gaabatin karihal manzara ufihim bi saa'i kayla sandara. Ah, gannaaw bu kenn ku nekk bàkkoo nag ñoom ñaar ñi roofoo, ba ñu roofoo rek Sayyiduna Aliyu rey Murhab ci rey gu gaaw. Ba mu ko reyee hubbi tataja, juróom-ñeenti tataja ca desoon yépp hubbeeku. Ñi màng xalal ja jëlee fa xalal ju dul jeex, ña ñàkkoon amuñu dara, ca lañ nekkee ay millionnaire. Ànd ak alal ja nag ñibbi dem Madinatul Munawwara.
Sayyidatuna Aysa daana toog yàgg sax mu ne ah daana caalik ne hee ñun de ren tàndarma rey ñu, ndax tàndarma ji bëri gum bëri, tàndarma rey ñu, ndax Xaybar dafa bëri tàndarma lool, te loola lépp Yàlla jël na ko jox ko jullit ñi. Su ko defee nag xare boobu nag lay wax ne moom la leen jox muy màng moo xam ne mu sedd sedd la, ñu jógee ko fa am loolu. Léegi nag saar wi mottali ko day wax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadu Rasulullah. Xoolal tey ni Yàlla portalee yonantu bi, bi mu portalee yonantu bi mu portalee saxaabaay yonantu bi, mu def ko tamit ñetti portale. Portale bu njëkk bi mooy jamono jii fii alquran wàccee ba may wax ak yow ba may àddunay tukki. Baneen portale bi nag téeréeb yonantu Yàlla Muusa ba moo ko portale woon muy Tawreet. Baneen portale ba téeréeb yonantu Yàlla Isa ba moo ko portale muy Injiil. Xoolal nim ñu portale lay wax saar wi jeex. Tax mu ne huwa allazi arsala rasulahu, moo tax mu ne huwa moom Yàlla lazi mooy buur ba nga xam ne arsala yónni na rasulahu ndawam li bil huda ci njub, wa diinil xaqi ak diiney dëgg ji, li yuzhirahu ngir na ko feeñal ala diini ci diiney caaxaani kullihi léppam, wa kafa doy na shahidan ci aji seede billaay ci Yàlla. Yàlla moomu nag moo wax ne Muhammadu Muhammad rasulullah yonantoob Yàlla la. Wallazina ña nga xam ne maahu ànd nañoo moom asidaaw way xiis lañ alal kufaari ci xéeféer yi, ruxamaawu ñu bëri yërmande lañ baynahum seen diggante, ñu mën a yërmande baynahum seen diggante. Taraahum da nga gis leen rukkaan ñi di way rukkoo, sujjadan di way sujjoot, yabtaxuun fadalan ngëneel mi ne laay gu bàyyi ko ci Yàlla, wa ridwaanan ak ngërmande, siimaahum seen mandarga ya fi wujuuhihim aji nekk la seen cëlmaa ya, min athari sujoodi mbir mu muy bàyyee ko ki jeexitalu sujoot. Zalika loolu masaluhum mooy seen melo fi Tawreet ci Tawreet, wa masaluhum seen melo nag fi li injili ci injil, ka sar'in dañoo mel ni ki mbay, axraja mbay moomu génnee na shat'ahu gàncaxam ga, fa azarahu mu dëgëral ko, fastaxlasa mu dijji, fastawa mu xemoo ala suuqihi ca peeram ya, yujibu dana xéemaloo suraaxa ña ko bay. Alif ji dafa wattee maanaam idaafa suraaxahu, su ko defee li yaqiisa ngir na xiis bihim ca ñoom alkufaara xéeféer yi. Waada dëxal na laahu Yàlla fi nga xam ne amanoo gëm na ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi minum ca ñoom maxfiratan ak njéggal wa ajran ak payoor aziman gu màgg. Mu ngi mel ni kon maxfiratan wa ajran aziman ci la saar wi jeexee sax tafsir bi jeexee ci. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu Yàlla defal maxfiratu bàkkaar yëpp, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, yu njëkk ya, yu mujj yi, yiñ tay, yiñ tayut, yiñ xam, yiñ xamut, yu mujj yi toppaange yeeg yëpp Yàlla bal ko ci géej yërmandeem gi. Yàlla defal ñu ci tafsir bi ajran aziman payoor goo xamul àpp ca Yàlla, goo xam ne ñun ñëpp kawe na su njortu, defal ko ñu koy topp, defal ko fuñ mën a nekk ci àdduna bi, defal ko sax ñu ko topp. Kuy jullit ci àdduna bi Yàlla na ko ci Yàlla defal. Xaasal ci borom kër gi ñu may occasion bi. Portale bi mooy ne rek Muhammad yonentoo bi Yàlla la sallallahu looy waxati Yàllaa ko wax jeex na. Mu ne tamit ñi ànd ak moom ñaari melokaan lañ am. Képp kuy ab xéeféer dañuy seen xol day waw ci yow, seen xol waw na ci xéeféer yi. Ab jullit piir du am xol bu nooy ci ab yéeféer. Nit bu xasee noonoo Yàlla da nga ko war a noonoo, da ngay war a xiis ci moom. Waaye mu ne nag ab jullit piir di àndooro yonent bi dafa war a am yërmande ci moromam jullitam, da ngaa war a sopp sa moromam jullit. Yonentu nee na mathalul muminina fi tawaadudihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathalil jasad. Mu ne jullit ñi nañ war a soppante, ni ñu war a ñëwante, ni ñu war a mel, dafa war a dem ba mel ni benn jëmm. Xam nga jëmm amul pet, lu cay métti jëmm jéeb yëg ko. Sa tànk bi tey bu métti woon rek doo dem jàkka ji, ñu laaj la waaw yow lu tere ñëw jàkka ji, làmme ñëw di la dimbali, sama tànk bi métti, du bàyyi tànk wax ko, waaye mu ne maa ko koy waxal ngir participer. Bët ya métti tamit làmmeñ waxal ko ko, tànk ne du ma dem, bët ne du ma xool, loxo ne du ma yëngatu, fii laay toog ci kër gi ngir tànk bi métti rek moom laay dimbali. Yonentu ne fekk loolu xamagul ci jullit ñi rek doxaguñ jullit. Moo tax mu ne irhamu man fil ardi yarhamkum man fi sama, yërëm leen ñi leen féetee suuf, Yàlla mi leen féetee kaw yërëm leen. Kon yërmande lu yaatoo yaatu la. Ab jullit dafa war a yërëm moromam jullitam, am ci moom cofeel, am ci moom ak ñëwenti, am ci moom yéene ju baax. Waaye ab jullit tamit foo ko fekk dafa war a nekk rukkaan sujadan, di julli rek. Bu tusubaar jotee nga gàttandu ko, gan la, bu ñëwee nga teral ko, buy dem nga gunge ko, bu tàkkusaan ñëw nga gàttandu ko, bu ñëwee nga teral ko, buy dem nga diggante bi soriwut, bu timis jotee nga teral ko.
Buy dem nga gàttandu ko, nga gunge ko juróom-benn rakkaa, guddi gi nga continuer di ko gunge. Loolu moo lay may taaru xar-xaram. Siimaahum fi wujuuhihim, ab jullit nekk naafilakatu guddi di jàng alquran di pratiquer, boo ne jàkk xar-xaramam ba rek gis ca leer. Fo mënta ñàkk. Jaamu yàlla day joxe leeru xar-xaram, ndax leeru xar-xaram gi nekk ci sa biiru xol bi mooy feeñ ci sa xar-xaram bi. Seyduna Usmaan dafa daan wax ne ku rafetal sa biir yàlla rafetal sa biti. Kon nañ rafetal suñ biir, ku sa biir rafet rek sa biti rafet. Su ko defee moo tax kon mu ne siimaahum fii wujuuhihim min athari sujud. Waaye nag tawreet defal nañ ñu ñaari léeb yu sew moog linjiil. Nit yonentu yàlla Muusaa ya ay nit lañu woon yoo xam ne dëkk lañ liggéey rek lañ xam, dañoo nangoo liggéey, fonk liggéey ba talunoo jaamu yàlla. Nit yonentu yàlla Iisaa ya fonk jaamu yàlla ba taluñoo liggéey. Moo tax ñoom ñu ci ëpp di ay labbe, mën a jaamu yàlla lool, man koo wéetal lool, bëgg yàlla lool, bëgg yàlla tax ba tuñ takk soxna. Kon ñoom yàlla nag ne xeetu yonentu bi moom dafa safaanoog ñoom, dafa nekk ci digg bi. Ñoom de bu guddi jotee dañooy jaamu yàlla ba mel ni labbe, bu bëccëg jotee dañuy mën a liggéey ba nga foog ne nii ay ngërka lañ. Moo tax maam xalifa aaya bi la waaye ne usudul xarbi naharan ruhbaanu bardi layaali. Dañoo bëgg nga boole ñaar yëpp, parce que di jaamu yàlla ba taloo liggéey baaxut, di liggéey tamit ba taloo jaamu yàlla baaxut. Da ngay liggéey liggéey ba jaamu yàlla, jaamu yàlla gul du yàqal liggéey. Yonent bi toog na ñu koy taggal benn waaye ne ko ni mu baaxee day war bëccëg di naafila guddi. Seen wax ya dem ba bëri. Yonent bi ne ku koy dundal, ñu ne benn mbokk ma ko yore, mu ne moo ko gën. Wax na dëgg, ndax waajooj bu ko doxutoon muy lekk fu muy naafila, fu muy def loola. Kon lislaam diiney liggéey la, da ngay liggéey ba mel ni doo jaamu yàlla, waaye da nga jaamu yàlla ba mel ni doo liggéey. Moo tax nag linjiil gi nga xam ne ñoom ñooy nit yonentu yàlla Muusaa yi, nga xam ne ñoom jaamu yàlla lañ tal ba taluñ liggéey, moo tax ñun mu niral la ñoo mbay. Mu ne tool, mu ne saxaaba yonentu bi tool lañ. Xam nga tool nag boo tànnee sa jiw wi nga ji, dafay sax gàncax ga lompañ lool, néew doole. Bu demee ba ci kanam muy màgg, dem ba ci kanam am doole, dem ba ci kanam mu focc ay gub sakkan nag. Mu ne gis nga saxaaba yi diina ji ba muy tàmbali dafa néew doole lool. Abubakar ak ñoo mën a lim, muy dem nag di dëgër, muy dem di dëgër, muy dem di dëgër. Tey nag nekk na waxambaane woo xam ne mi ngi waaxu ko juróomi continent yi te kenn ñëmut koo joxoñ. Moo tax mu nirale koog mbay. Mbay xam nga njëlbeenam dafa tuuti, dafa sew. Waaye boo demee ba nga xam ne sa jiwu wi nga bayoon da nga koo yen woon, waaye boo demee ba li nga bay woon sotti, camion ngay wooy mu sëf ngooñ mi, sëf gerte gi, sëf mboq mi, dem yóbbul la. Kon diina ji ba muy tàmbali néew na doole ba mel ni jiwu woo xam ne yaa ngi ko gis sa tool bi. Waaye ba mu demee ba ñor, sakkan na, saawaan na, baawaan na, ba tax na tey yonentu yàlla Muhammad moo ëpp njaboot ci kaw suuf. Moom kenn moo fi am 2 milliards ak 700 yu teg, ku dul moom amoo loola. Kon kasar'in axraja shat'ahu. Ay ji tekki ci liñ ci xam, xam naa liñ yàq ci tafsir bëri na, yàlla nañ ko yàlla jéggal. Liñ ci xam mu néew, yàlla nañu yàlla may kartan guñ ko jëfee, te yàlla nangul ñu ko ci nim toll, boole musal ñu ci bépp xay, boole mosal ñu ci bépp xiiw. Baat yu ñu fi waxe, ñu ko dégloog ñi ko topp ak fu ñu mën nekk, yàlla na ko yàlla ful adaafan mudaafa bu bëree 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 bëri, nekk ko aw xiiw, maanaam ñeexal ñu, ñeexal leen, ñeexal borom kër gi, ñeexal jullit ñëpp. Ba bees laat suñu ñaan ñi ci kaso yàlla na yàlla xettali leen, ñi ci seen liri prison yàlla xettali leen, ñi ci lali hôpitaux yàlla saafara leen, ñi nekk ci xat-xat yi yàlla teggil leen ko, ñi nekk ci réew yi topp di soxla ay këyit yàlla jàppandal leen ñaari këyit yi, këyit guy tax nga mën a dem ñëw, këyit goo xam ne tamit boo ñëwee dañ xam ne tabaaraka. Ñuy wéttali ci tafsir bi yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa suba nag ci kartanal yàlla mooy nekk tëjte gi.
Jotaayu tafsir ak Oustaz Hady Niass, bés bu jot ci waxtu wi.
Li ñu kilifa gi santoon lañ ca man def nañ ko ca, li ci des moom bu ñëwee dana ko tëjal boppam. Su ko defee tamit gën a leeral lépp loo xam ne lu lëndëm la. Yàlla na ko yàlla gën a dëgëral, gën koo kartanal ci barkeb Seyduna Muhammad. Ñi ngi sant tey ñu nekk suñ plateau bi, maa ngi ciy gis Seyduna Omar Touré tabaarakallaahu, maa ngi ciy gis Baba Saw, maa ngi ciy gis sëñ Daara Omar Sañaan, maa ngi ciy gis Sëriñ Abi Ñas, maa ngi ciy gis Abdoulaye Sakho, maa ngi ciy gis Sëriñ Hadi Dramé mii nga xam ne tamit suñu daara ji moom lañ ko dénk mu yore ko tabaarakallaa, xale bi doon jàng moo ko jàngal.
Jotaayu tafsir Hady Niass
Ñu ngi ciy gis tabaarakallaahu sëriñ daara sëriñ Aliou Ndaw ci tafsir bi, ñi nga xam ne tamit ñu ngi doon wéttale biñ commencé ba léegi.
ci waxtu wi.
Bu set ngi ñëw Cheikh Tidiane Thiam, ñu mel ni Moussa Thiam, soxna Ndey Boussa ak ñu mel ni ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jotaayu tafsir ak oustaz Hady Niass, bés bu jot ci waxtu wi.